Waaw, sëñ bi nee na sëñ Mouhamadou Sadiq nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbooloo
Nee na ñu ngi nuyu mbooloo
mi, nuyu waa daara
mi, di nuyu waa daara ji,
ji,
di ci jiital Cheikh Ahmad Tidiane Deme nga xam ne mooy borom daara ji,
suñu jarbaat,
de seen jarbaat.
Tabarakallahu.
Fa tabarakallahu.
Ku baax,
Nekk koo xam ne ku baax la, waaye ku am yar la,
yaru, di ko xam,
waaye nekk it aalim de ku xam,
dañu ràññee ko,
bañ ràññee ko ci xam-xam, nangu xam-xamam,
nangu xam-xamam, rafetlu yaram ak tegginam,
rafetlu yaram ak tegginam,
joxe ci
ak joxe cër ñi ko féetee mag
ñu ko féetee mag, bàyyi
ak ñi ko féetee baay
yaayam,
ak ñi nga xam ne itam ay nijaayam lañ.
ko wax ne ko daara ji,
Di ko wax ne daara ji
daara ji ñu jiite la ñu,
daara ju leen xittel la moom Sadiq,
waaye daara ji sagal la itam,
waaye daara la joo xam ne it ju sagal dëkk bi la, ndax fii ci Daaru Salaam këru diina la,
Daaru Salaam këru diine la, këru xam-xam la.
këru xam-xam la.
Kon bu amee daara bu fi nekk,
Kon bu amee daara bu fi nekk,
ak tabarkalla mel ni daara ji,
fa tabarakallahu lu mel ni daara ji,
mën a jàngale bu baax,
mën a jàngale bu baax, boole koog di yar,
boole ko di yar, boole ko ay xufaas di fi génne,
boole koog ay xufaas ñu mokkal alquran di fi génne.
Loolu lu rëy rëy la,
Nee na loolu cër bu rëy rëy lu rëy rëy la, loolu lu dara jaal dëkk bi la, lu taaral dëkk bi la, lu yokk dëkk bi la.
dara jël dëkk bi, lu taaral dëkk bi, lu yokk dëkk Kon mel ni
Kon mel na ni
Cheikh Ahmad Tidiane
yow Cheikh Ahmad Tidiane
bokk ci ñi xam ne ñu ngi bay ci tool bi,
bokk nga ci ñi nga xam ne ñu ngi bay ci tool bi, toolu Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao ci dëkkam bii di Daaru Salaam.
Say bàyyi ñoo àndoon ak sama maam Cheikh
Say baay ñoo àndoon ak Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao,
nekk mbokkam,
nekk mbokkam, nekk jarbaatam,
di ko liggéeyal, bëgg ko lool, ànd ak moom ànd wu rafet.
di ko liggéeyal, bëgg ko lool, ànd ak moom àndin wu rafet.
Kon lii tey, loolu jomb la.
Kon lii tey, lii jombut la de.
Say bàyyi ñoo ko liggéey kër Cheikh
Say baay ñoo ko liggéey ci kër Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao radiyallahu anhu.
Tey jii daara ji,
Kon tey jii daara ji,
moom ñoom seen waajur yooyu
ñoom say waajur yooyu
nekk dañ tàlli lool.
fañ nekk de dañ ci kontaan lool sax.
Cheikh Laay moom njëkk kontaan.
Te Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao moo ci njëkk kontaan.
Waaw, ne li ma bëgg ko def,
Mën na wax ne lile but ko de.
lépp lu def ci lu baax,
Dëkkam bi lépp lu fi nit def ci lu baax, ci lu ko yokk, mu ngi lay xool de bëtu yërmande.
ci lu koy yokk, mu lay xool ci yëpp naa ko góor,
Kon nag xaw góor Cheikh na Tidiane, ñu ngi lay gën a encouragé bu baax a baax, di la gën a soññ,
encouragé, wala gën a soññ, ñu ngi ci sa gannaaw,
xam ne ñu ngi ci sa gannaaw, di la ñaanal, ndax sa ndam mooy suñ ndam.
dina ñaanal, sa ndam lii dara dara
Te lii dara bur ko, ndam lu rëy la.
jàngal alquran ba ay paas bi génn,
Jàngal alquran ba ay ñu mokkal alquran di fi génn, loola dara ëppul ko ci àdduna.
dara du ko ci yeneen bi waxee ci
Comme ni ko yonent bi waxee ci hadis, xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu.
xayrukum man ta'allama alquran. Kon yow ci ñi gën nga ci nga bokk,
Kon nag yow ci ñi gën ci xeetu yonent Yàlla Muhammad ci nga bokk, ndax yonent bi moo ko wax.
moo ko wax. Yéen bi wax
Yonent bi wa maa yantiqu anil hawaa, du wax ci bànneexu bakkanam mukk.
mu dee waxaat yeneen hadis,
Mu deeti waxaat ci beneen hadis,
kaana muallimu
kaada muallimu an yakuna nabiyan.
incha allah.
Wallahi ndeysaan, wallahi yooyu yëpp ay hadis la yoo xam ne moo ko yonent bi moo ko wax ci kiy jàngale.
Kon loolu yëpp ay ahadis yoo xam ne yéen moo ko wàcce ci jàngale, te kiy jàngale kooku mu ngi tabax
Parce que kiy jàngale kooku mu ngi tabax.
te doomu aadama xale bu xam ne dara du boppam,
Xale boo xam ne ni xamagul dara, nga fexe ba mu xam, nga fexe ba mu mokkal alquran kitaabullaay, loolu dara melu noonu.
fexe ba mu xam, fexe ba mu mokk alxuraan, kitaabu laay, loolu dara lu ci nekk tiyaaba ci sa diggante sa borom.
Loola li ci ne ci tiyaabo sa diggante ak sa borom kenn xamu nu mu toll.
Góor
Kon nag xaw góor
di kontaan
mu ngi bëgg lool de kontaan lool ci daara ji, di ñaan
di ñaan Yàlla faas yi gën a bëri.
Yàlla na ci borom xufaas yu bari gën a bari.
Tey bu ñu toogee tey jii,
Kon buñ toogee ba tey jii
ñuy fekkee sëriñ kenn ci ndongo
ñuy fekkee tëri kenn ci ndong yi,
yi, moom xale bii, papam,
xale bii papam,
ñoom ay maas lañ.
ñoom ñun ay maas lañ. Kile Mouhamadou Bassir mile doomam la de.
Fan yee am na ko ñu noonu,
Fan yee Am na xale bu mu fa yónnoon muy Ndey Roqi, xale bu jigéen.
Bu ñëwee mu ne yàqu.
Bi mu ñëwee man maa ko yónnoon ci moom.
Yëgoon naa ne tari woon.
Ndeke yëgoon na ne moom tari woon na, Ndey Roqi fii la jànge.
Xaaral ma làmb.
Mu ne moom Saare xaaral mu làmb xale bi.
Ma ne ko naa wax ay bopp isi.
Mu wax ko ay bopp xisib.
Naa ko ana maa qadimtu.
Ana ma xadintum wax na ko ko.
Wax naa ko wala tujaadiloo.
Wax na ko it wala tujaadiloo.
Bu ci ne dama ko laaj ban saar la nekk.
Yooyu yëpp bu ma ko waxee ban saar la ne.
Su ma ko waxee mu jaar ci saar.
Bu waxee rek mu jaar ci saar wa.
Moo ko aaya.
Léegi-léegi moo ko aaye.
Naa ko ci aaya suy ne naas.
Wax na ko ba ci aaye zuyyina linnaas.
Saaroo nekk.
Mu wax saaroom nekk.
Fu ma làmb rek.
Fu mu làmb rek, fu waxee rek, macha Allah.
Ma xam ne mokk la.
Ma xam ne kooku mokk moom rafet na.
Kon sant Yàlla.
Ndey Roqi fi la jànge, moom laa la yónnoon fële.
Kon ñu ngi lay wax bu
Kon nag si Saadix daal mu ngi lay wax ba góor.
saa si.
Di nuyu asatis yi fi nekk yëpp nag.
Yàlla jëm kanam.
Di ñaan Yàlla lii Yàlla na jëm kanam.
Am ndam rek.
Yàlla ngay gën di am ndam rek. Ci taalib yi ak ci ndong yi rek. Yàlla dëhëral la, sàmm la, aar la.
Na ma àgg.
Ba fi nga bëgg a àgg, Yàlla nga fa àgg.
Dara bañ laa
Dara bañ laa gaar. Xormati alquran.
Alxuraan mooy lépp.
Alquran mooy lépp.
Alxuraan.
Alquran mooy lépp.
Yaa ngi ci Alxuraan.
Kon nag yaa ngi ci alquran.
Da nga daje ndimbal Yàlla.
Da nga dajeeg ndimbalal Yàlla.
Sa jàngale gi.
Sa jàngale gi Njëriñ la.
Njëriñ la. Ñeel dong yi.
Ñeel Dong yi.
Ñeel Ñeel jàmm Yàlla.
Ñeel way jur yi. Ñeel jaamu Yàlla, surtout rawatina waa dëkk bi.
Li ko suñu borom waxee.
Comme ni ko suñ borom waxee.
Wa ammaa maa yanfa'u naas.
Wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ard.
Fa yamkusu fil ard. Njëriñ nekk sa nekk.
Kon nag njëriñ yi lépp fii lay saxaat rek. Kon Yàlla jëm kanam. War may alquran, war may fatiha, war may saati fatiha, war may siraaja ba ndaw.
Ma Fatiha. Si laa yu ma ndaw.
Allahumma salli ala sayyidina ala kulli xaal sa taxawaay ci njaboot gi, ndax oyof gi rek moo gën a am solo. Oyof gi nga oyof, lépp loo am ci loolu nga ko amee. Oyof nga oyof tong te diis gann nag, diis gann de peese ay ton, waaye nga oyof. Yal na Yàlla taxawu la, yal na Yàlla gërëm la, yal na Yàlla dimbale la, yal na Yàlla suturaal la. Fa tabarakallah, daara ji ñun suñ daara la, wax dëgg Yàlla. Cheikh moom Yàlla rek moom nga xam ne moo am pay. Yal na Yàlla def ko jasaan mawfuran, jasaan wifaaqan. Yal na ko Yàlla defal war may sidi wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ndax alquran moom kenn amul payam, kenn amul payam. Waaw, gune gu ndaw gu tuuti gu xamugul dara, te Yàlla ne law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xasyatillah. Loo xam ne buñ ko defoon ci doj mu toj tasaaroo, nga fexe dugal ko ci gune mu jàng ko ba man ko da mën a jàng fatiha ba minal jinnati wa naas. Ah, loolu ndimbalal Yàlla la de, du ñëpp ko man de. Ñu ne foo koy defee, ñu ne ci dëkk Mawlana Cheikh Sadio Ndaw, nga xam ne moom moo waxoon ne ab xitaabaka mahfuusan li wildatina mubarakan hadiyan, moom moo ko wax. Moo ne desalal suma téere bii nga xam ne man mokkal naa ko, kenn gënu may mokkal alquran, du ma ko runge, du ma laaye mburu. Alquran boobu nag laa bëgg nga desal ko fii ci samay taalibe, desal ko ci sama njaboot, ñu de ko wëttu, da ko jàng, waaye ñu am njuba alquran. Abqi kitaabaka mahfuusan li wildatina mubarakan hadiyan. Kon loolu moom Cheikh Yàlla baaxee na ko loolu, Yàlla baaxee na ko mu jël askanu kër Mawlana Cheikh Sadio Ndaw, ay sëtam ñoo fi ne, mu di leen jàngal ñuy mokkal alquran. Kon loolu ndam la lu rëy rëy rëy. Te it li nga wax sànq mooy suñ bàyyi liggéey nañ fi loolu, liggéeyal nañ fi loolu, ndax bi ñuy ànd ak sëñ bi booba sëñ bi xale yi gune lañ wala juddooguñ bokk, ñu ànd ak moom ba ñu fekk leen. Kon nag bu ñëwee lu em nii ñu am ko fii ci dëkk bi, fa tabarakallu xale yi de daje de mokkal alquran, ay sëtam dafi daje ku mel ni yow, fa tabarakallu loolu sant Yàlla la. Lii mooy kontaan loo Cheikh Sadio Ndaw, lii mooy kontaan loo xalifa Mouhamadou Basir, lii mooy kontaan loo xalifa Mouhamadou Muntaqa, lii mooy kontaan loo Cheikh Mouhamadul Habib, lii mooy kontaan loo Cheikh Mouhamadul Murtada. Kon nag yow ni dëkk bi bëgg borom nga dëkk fi noonu nga fi dëkk yow. Sadio Ndaw nii la bëgg ñu dëkk ci dëkk bi da jàng da jàngale. Waaw, kon nag bon yal na Yàlla mottali lépp ba niñ ko commencé ci bismillahi rahmaani rahim. Di gërëm it Makiyu Dem, Makiyu Dem lépp moom la, moom mooy bàyyi daara ji. Alaaji Aliyun Dem daara ji Makiyu Dem la. Buñ ne yaay daara ji muy yaay kii yaa Adam Dramé mooy yaay daara ji.
Waaw, lu ñuy wax ne ummul madrasa bi moom la de. Yaa dem mii drame du xëy ba jant bi sotti ñëw ci jaar, guddeeg bëccëg mu ngi contrôler, guddeeg bëccëg mu ngi dem ak dikk, xale yi ku ci feebar lépp mu ngi koy taxaw. Alquran jinne ci Seex moo tax mu gën mu bëgg ko, ci loolu lañ ko yar na moom, loolu la xam, xamul leen. Kon nag Makiyu dem xam fu mu nekk, waaye leer na ma ne loo ko wax ak loo ko mën a du ko mën a dégg moom fu mu ne xam naa ne xel mi fii la ne, xam na lu ko mën a téye nag, Yàlla na di jàmm rek. Asatis yi itam ñoom it seen taxawaay baax na, ndax buñ sa niñ sëyee ci Seex rëkk, buñ ko doon rëkk kon Seex dàgg fii, waaye da ngeen ci sëy ci Seex rëkk te rëkku leen ko, da ngeen sëy ci Seex rëkk te rëkku leen ko, ndax Seex mi neexu da neexet, ku mënul jàngale doo neex moom, déedéet, moom bëggut du jëfandikoo xaq. Yéen a ngi nii Seex ku naq day jàngale la, ndax moom ni mooy ni mel noonu la bëgg nga mel ko, te ni mel yombut, ni Seex mel yombut. Kon nag bu ngeen àndee ak moom ba léegi taxale ko leen, kon na ngeen ko sant Yàlla subhaanahu wa taala te gën a góorgóorlu, xam ne lu ngeen mën a am ci àdduna alquran moo ko gën, lu ngeen mën a gis ci àdduna taaru àdduna la, mata xayatu dunya wa zinataha. Soxna yonent bi ba Yàlla wax ne fa taalayna umattikunna wa sarrikunna saran jamila, mata xayatu dunya moo waxoon, moo taxoon muy leen bu fekkee àdduna ngeen bëgg, mën naa leen a jox lu ngeen bëgg ci àdduna, waaye ngeen xabal ma nag, dootu leen nekk suma soxna. Kon nag alquran ku ci nekk da nga mën a xiif, da nga mën a muy ñàkk, ndax yenn say doo am dara, te kër yonent bi ne yaa gën ci nit ñi te xamoo dara. Kon la nga xam du alal, du kër gu rafet, du oto bu rafet, moom la suñu saa di wax léegi, xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kon nag li ngeen xam moom ngeen war a xam, tuur kër yu rafet mën nga ko am, mën ngeen ko am, ci la bokk, incha allah Yàlla dana leen ko jox. Waaye nag li ngeen am fii ci àdduna ëllëg mooy texe. Kii nekk ci wetam Alaaji Omar Dem mii, fa tabarakallahu, taxawaayam ci daara ji baax na lool. Boo gisee ñu doon ko xaar ne balaa xale yi commencé ñu ñëw, mu ñëw, dafa nekk pied bu mag ci daara ji, du noppalu guddi, du noppalu bëccëg, te it ku dëggu la, lépp loolu xam ne dafa dëng ci daara ji moom moo koy digal, ndax moom du jaay kenn. Na bay Alaaji Baabu meloon ci dëggu noonu la meloon. Waaw, kon nag yal na Yàlla samp ko, Yàlla dëgëral ko. Kon nag saa defal ñaan xale bi commencé bala nga kii itam Sidna Tahir mii dëkk Parax, day rakk ci Habib Seck, du tardi mukk, bàyyam jawr leen ju mag loon ci Mawlana Soxna ji, ma xam ne war nga ko xam, Alaaji Modou Seck, moom it dañ koy defal ziyaar at mu jot ci këram. Ak Mouhamed Cissé mii nga xam ne moom ku ne xam ne baayam ni ma meloon ak moom, Alaaji Madi Cissé, Alaaji Madi Cissé suma waay loon lool, te gis nga ni meloon ak sëñ Muntaxa. Waaw, kon doomam buy nekk di jàng di jàngale xëy na, ndax bàyyam alquran rek mu doon dundam, waaw, jàngale rek la xamoon, loolu rek ci la doon dund. Maanaam xadunam boo gisee mu métti woon, li ko feebar loo yëpp mooy alquran ak sigaratu Yàlla. Nit ku baax la woon, ku bëggoon lislaam, ku bëggoon diine la. Kon nag yal na Yàlla yokk leeram moom itam, yal na Yàlla dolli ko jéggal, Yàlla dolli ko yërëm. Kon nag saare nga dem ñaan ñu commencé.
Bismillah min shaytaan rajim. اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد والهادي إلى صراط المستقيم. ولا والتيسير وتوه المخ الشر والفتنة والمقر والمرض والتعصيب وتكون بها ولي ونصيرا. أنت ولينا ومولانا. اللهم إني أسأل الله يا لطيف يا من وسع لطفه كون السماوات والأرض، أسألك يا الله يا لطيف أن تلطف بنا من خفي لطفك الخفي الذي إذا لطفت لأحد من عبادك كفى، لأنك قلت وقولك الحق. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء ويشاء. يا قاضي الحاجات يقضي حاجاتنا وأكرمنا بأنواع الخيرات بحفظك على جميع خلقك يا خديم طيب بعيد آتنا به ما شاء الله وشدنا كلك الواسع إنا إليك راغب عرش العظيم. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك، قد دعوناك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا ذا الجلال.
سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير كنا فاعلين. يا حي يا قيوم يا رب موسى ويا رب عيسى ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، أكرمنا بالفهم والحفظ والعقل وارزقنا العلم والحكمة والبسنا لباس يا حكيم يا عليم يا حكيم يا عليم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا، اللهم صل على سيدنا محمد ببركة سيدنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.